Ak daaf mi dëggal ni kon am na ay lënt-lënt jamono ji ci ab liggéeyam cyberattaque boo xam si kon daanaka ay fan ngi nii ñu ko doon wax ci biir xarala yu yees yi. Nekk nag incident boo xam si ñoom ñi la seen bataaxal bi te direction bi fesal ko, nee na nag laalul benn donnée personnelle, waaye nag lu jëm ci defar carte d'identité yi dañ koy ajandi. Ubbi nañ ci itam ab enquête. Leneen loo xam si itam mi ngi fëgg ci bunti Sénégal mu di jihadiste yi, rawatina ca frontière waa Mali ba ñooñee nekk fa kon di fa rayanteeg takk der ca moomu leen réew. Waral ba ministre bi ñu dénk wàllu biti réew ne faw ñu gën a tengal fegu gi, rawatina foofe. Mu yëkkatee yi lay kàddu nag ci forum bi nga xam si ci Dakar lañ ko doon amale, mu di forum international bi nu jagleele wàllu jàmm ak kaaraange ci Afrique sow jant. Ministre affaires étrangères Cheikh Niang la ñuy teewlook Ndongo Ka.
Ba léegi situation bi amoon au niveau du Sahel par exemple, bu ñu xoolee Sahel central, ba léegi am na ay jafe-jafe yu fa nekk. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo jóg pour di jéem a faagaagal nit ñi, faagaagal réew yi, réew fa nekk, créer situation boo xam ne mooy situation de terrorisme. Loolu nag tax na nag dañoo war a jóg liggéey, xool nu ñu mën def, ànd ak ñëpp ñu war a àndal, fexe ba am ay solution ci loolu. Donc du ma préjuger lan lay forum bi di génnee, mais xam naa ne bu ñu dajee moom nañu fexe ba càmbar situation bi te ba pare proposer aussi ay solution de sortie de problème wala de crise bi am ci non seulement dans la région ouest africaine mais en Afrique en général. Xam nga forum bi forum de contribution la, dañuy amee idée partagé ko, maintenant ñi koy jëfandikoo nag ñoom ñoo xool nan lañ koy defee. Donc bu ñu ne que amul njëriñ, parce que wóor na ma, parce que même boo demee Nations Unies di xool seeni rapport, toujours am na idée yoo xam ne ci forum yi la jóge, forum yi wala ci conférence internationale. Donc man li ma bëggoon rek mooy que ñu ren ñu gën a continuer ci loolu, que bu ñuy proposer ay solution na nekk ay solution yu gën a dëgër yoo xam ne dafay épouser vraiment la complexité de la situation qu'on vit. Et puis ñu xool aussi comme dans cette solution là nan lañ mën def ba finalement solution bu ñu ko avancé mu mën a jur dara. Donc c'est un effort intellectuel à faire. Contribution bu ñuy bu nar a génn ci forum bi dafa nar a indi lu rëy, lu baax ci nu ñuy affronter question terrorisme ci àdduna bi.
Cheikh Niang, ministre affaires étrangères, ci fukkeelu édition bu forum de Dakar bi nga xam ni menace terroriste yi lañ ci doon waxtaane. Ci kanam tuuti sax waxtaan wi day gën a yaatu, ndax fa lañ jële sunu gan di professeur Oumar Ndongo, di jàngale kon anglais ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Dina waxtaan kon ci kanam ak Ndongo Ka. Ñu wëyal wax ci bor bi Sénégal amee. Directeur exécutif international budget partnership daal di gis ni nag nguur gi faw mu daal di jublu ci restructuration bi, mu di xoolaat bor bi, waxtaane ko ba juboo. Mu ni loolee nag lu mënta ñàkk la, ndax mooy li gën ci réew mi. Moom Malem Amadou Niang yëkkati lay kàddu ci lël boo xam si ñi ngi ko doon amalee ci ñu duppee ko crise au Sénégal. Ñu teewluy kàddoom ak Oumar Mbow.
Umpalewu leen ni jamono ji ñu toll Sénégal, bor yi nga xamante ne Sénégal am na ko, ñu naan ko la dette publique, te ñuy wax ni dafa jéggi dayoo te dëppoo wutoon ak li nga xamante ne moom la rapport yi doon wax. Jeexital yi mu xam ci askan wi, daanaka lu ñu war a saytu la, li ñu war a xam la, li ñu war a wasaare la, waaye itam lu ñu war a indi ñu ut ay jéego yi saafaraal jafe-jafe askanu Sénégal, donte jamono ji ñu nekk xam nañ ni alal wi bëriwul. Ñu jàpp ñu nag ñun suñu liggéey IBP mooy xelal, jàppale, won état li nga xamante ne mooy option yi mu am. Buñ ko wonee, ñu won li koy mandargaal ci wàllum xam-xam, ci wàllum preuve, ci wàllum donnée, fexe ba lépp li nga xamante ne nit war na koo xam balaay dogal mën tegu ci kaw table l'état. Ñoom nag ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk nguur, ñoom ñooy dogal. Kon ñun suñu taxawaay mooy fexe ba fu xam-xam nekk ñu fexe ba ñëpp jot ci, waaye rawatina nag état jot ci. Bu ci jotee ba noppi, bu dogalee, ñun suñu liggéey mooy jàppale ko ci li mu dogal mu sotti. Bu fekkee ne li mu dogal dafa am luñ ci war a joyanti, ñu jàppale ko mu joyanti ko. Taxawaay googu nag lañ am ci dette publique, ndax dafay tax confiance mën a amaat ci ñi nga xamante ne ñoo yor alalu askan wi, waaye itam li nga xamante ne waxoon nañ ni moo ñu indil lii bañati fi am.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM.
Kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, Alioune Tine tey jii moo nekkoon ganu ko yoon wi, daal dinay yëkkati ay xibaar yaba, rawatina ci limaani jëwriñ yi mu gis ni daanaka kàddu gu mujj gi ci réew mi ak ni muy doxe moo ko yore. Wax na itam ci li muy dal ci kaw yoon ak nim lu mujjee dalale magistrat yi, pëccëxoo gi nga xam si moo am ci bopp nguur gi, mu di ñàkk a déggoo digganteem ak njiitu réew mi, président Diomaye Faye, mu ni lii da koy dal di dëggal. Alioune Tine la ñuy teewloog El Hadji Ndiogou Diène.
Xam nga, mënoo nekk chef de gouvernement, nekk premier ministre, nga dem bitim réew ngay ŋaññ lii nga xam ne mooy sa institution judiciaire. Soo ko defee sax foofu nga ne dinañ ni ah, lii lan la, parce que dana leen jaaxal lool, parce que boo nekkee premier ministre ak boo nekkee opposition bokkul.
Malgré attaque yooyu Sonko def ca Maroc contre justice bi, moom premier ministre, gis nañu mu dalal waa UMS, Union des magistrats sénégalais, ci waxtaan. Ñu bëri sax naqarlu ko, gis ne UMS dafa mel ni dafa jox bopp Ousmane Sonko malgré attaque yi mu def ci ñoom, dëkkee ko di leen di attaqué.
Waaw, xam nga nag, il faut nga xool nag, nga wax ne Cheikh Ba, démarche bi ñu def biñ ko nommé. Waaw, biñ ko nommé, invité woon nañu ko RTS. Dëgg-dëgg mu wax ay wax yu dëgër yoo xam ne ñëpp ne ah, mu nekk à la une fu ne. Li ñu doon xaar ci moom mooy mu tontu comme ni mu doon tontoo, waaye defu ko. Dafa ne xaaral ma dem waxtaan ak kii nga xam ne mooy premier ministre. Loolu bi mu ko defee, am na ñoo xam ne gis-gis bi mooy moom de dafa dem jébbalu ji ci premier ministre. Te loolu tamit ñu bëri ŋàññi nañ ko, parce que quand même séparation des pouvoirs mooy le pouvoir judiciaire warul dem di jébbalu ji ci exécutif. Kooku interprétation la, te mun nañ jàpp interprétation boobu, mais man beneen laa def boo xam ne aussi mun nañ ko jàpp. Xam nga, UMS xam na quand même pouvoir institutionnel yi, ñan ñoo ko am ak ñu ko amul. Waaye kan mooy faj jàngoro? Su fekkee ne gis nañ président ba pare, président ci boppam mënul régler problème bi ak Sonko, ni ko arrêté li ngay def, ñoom dañuy dem waxtaanee ak Sonko pour que Sonko ci boppam faj ko, parce que foofu la ñuy wax ne Sonko moo am le pouvoir du dernier mot ak le pouvoir souverain, parce que moo ko war a mun a faj.
Mais le dernier mot appartient au président de la République.
Non, dans la constitution, le pouvoir souverain et le pouvoir du dernier mot, c'est le pouvoir du président de la République. C'est ça le pouvoir souverain absolu.
Moo war a lijjanti mbir mi.
Moom moo ko war a lijjanti. Moom mooy président du Conseil supérieur de la magistrature. En réalité dafa war a jóge ci Sonko. Bu Sonko deful dara, mu daal di doog a dem ci président de la République. Mais boo jógee ci président de la République nga dem ci Sonko, mooy Sonkoy faj, mooy faj mbir yi.
Président moomee mi ngi ci ab tournée ca boori Tambacounda. Ousmane Sonko jëm ca Guinguinéo ci weekend bi. Loolu nag, ñi nga xam si ñoo dëkkee ca Mbadakhoune ne duñu ko fa dalal jàmm, ndax nag gis ni daanaka lii ñuy def jëmul kër, ndax seen doom di Pape Malick Ndour di am lanteeg yoom nguur gi fi nekk lan ca joxoñ baaraamu tuuma. Fatou Mbow.
Ousmane Sonko kenn bugg koo gis ca Mbadakhoune, nekk kàdduy askan wi ak responsable APR ci boobule gox, takk ay morso yu xonq ngir wane seenu mer ci tournée bi mu fas yéene amal la, te ñu koy duppee tournée politique boo xamante ne amul benn njëriñ ci seeni kàddu.
Sonko dégage! Sonko bu teg tànkam Mbadakhoune, bu ko teg si département Guinguinéo. Sonko
Yàlla musal si Sonko. Jigéen góor nekku fii, persona non grata la fi, soxlawuñ ko. Bu ñëwee fii dara du yomb.
Nekk opposition di manipuler, nekk pouvoir di manipuler, nekk opposition di victimiser.
Buñ sukkandikoo ci yile responsable, tëj bi ñu tëj Pape Malick Ndour ci biir këram nag daal dinay gàllankoor bu baax a baax commune bile, tax ba ñuy ñaawlu ñàkk def dara ak teg ay actes yu concret ci autorité étatique yi ci bile département bu Guinguinéo.
Suñu doom yi ñu jëloon di leen fayal ñuy jàng, xale yëpp dàq nañ leen. Guinguinéo nag ñàkk sécurité ba fa nekk umpu leen, andi lu ñu Guinguinéo dara. Lekkatu kese nag du nax ay béy.
Ci bile tournée bu ñu fas yéene amal le 7 ak 8 février bi di ñëw, yile responsable di sàkku ci askan wi, rawatina ak soxna yi, ñu daal di boycotté boobu la ndaje.
Ñun bëgguñu kenn génn, surtout jigéen ñi. Bu kenn génn naan da ngay teeru Ousmane Sonko. Ñu wër di yàq der, di naan njabootu Pape Malick Ndour dañoo bëgg a yàq xew Ousmane Sonko. Ñun, Ousmane Sonko, ni ñu yàqee xewam yomb na, mooy inciter nit ñi à ce que ñu toog seeni kër. Nekkuñu ci di taal di yàq, non, loolu nekkuñu ci. Ñun suñu leader jàngaluñu loolu.
Ñuy alerter opinion bi nag, da nga war a toog sa kër, dem fekk ko fa mu nekk. Moi je dis que c'est indigne.
Acharnement, intimidation ak yeneen i jafe-jafe daan nañ koy sulli ci bi ñuy amal lii di point de presse ca place publique bu commune bi. Responsable APR yu Mbadakhoune nag di xam ne tey la ñu gën a taxaw temm ngir ñu bañ a sacrifier doomu département Guinguinéo, waaye it di sàkku ñu daal di koy bàyyi. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tahirou Sarr dal ci kaw Fédération sénégalaise de football bi mu jàpp ni waxtu yu nu ŋàbbee coupe bi fu nekk ñu dem fàkk moom. Am na 18 supporters yoo xam ni ña nga ñu téye ca kaso ba ca Maroc, ñu foofee kon la ñu waroon a dem ngir taxawu leen. Wax na itam ne jiixi jaaxa am na ci diggante Sénégal ak Maroc ndax mbir meek ni mu yàggee. Tey jii la doon amal janloog taskatu xibaar yi, fa la ko waxee. Ñu teewlu ko Tahirou Sarr ak Umu Kalsum lii.
Nag nekk nañ fédération boo xam ne ça se voit que amul caractère, amul fulla, amul fayda. Lu tax ma ko? Parce que mënoo gagné Coupe d'Afrique, nga dem dëkk bu ko organisé, ñu jàpp say 18 supporters, ñu tëj leen fa. Yow nga tal ñëw yor coupe di ko wërale ci ay ministère, di ko wërale ci ay direction, ci loo xamante ne maanaam 18 sénégalais ñi ngi croupir ci ay prison marocaine. Yow au lieu nga ñëw jëlaat sa avion dem xool nooy lijjantee CAF. Nag CAF moo organisé Coupe d'Afrique. At lu ñu mën a wax ne Maroc moo accueillir, mais c'est la CAF qui a organisé la Coupe d'Afrique. Donc nu fédération bi war a taper sur la table au niveau de la CAF, ñu xam ne carrément yéen a organisé, kon en primeur yéen a war a gérer maanaam la protection non seulement des joueurs sénégalais mais aussi des supporters sénégalais. Loolu mooy fulla. Mais doo toog jël sa coupe di wàññi wàññi ci ay direction, ci ay ministères, alors que 18 sénégalais ñi ngi leen naqaral, di leen toroxal biir prison yi. Beneen bi mooy diplomatie Sénégal, ban njëriñ la am ci diggante Maroc ak Sénégal? Chaque fois on nous bassine ak Maroc ak Sénégal ay cousin lañu. Teranga mooy moo bu gën a ñàkk fayda ci Sénégal, parce que teranga moo ñu lor ñun sénégalais yi. Teranga moo tax ñuy jaay suñu këyit, teranga moo tax ñuy jënd suñu suuf, teranga maanaam moo tax sénégalais bu nekk bitim réew, beneen dëkk mën laa jàpp, mën laa toroxal, mën laa def lu ko neex te sa waa dëkk duñu wax. Diplomatie heure bi nii ni mu wàccee dafa graaw. Njortu naa nag am na ñu ma jox information que Macky Sall mi ngi dox ay tànk pour que ñu libérer prisonniers yi. Dama ko ci encouragé, di ko ci gën a ñaax. Comme ñu fi toog war koo def mënuñ ko, moom au moins mi ngi koy jéem ci li ma dégg. Nag ki ma ko wax xam naa ne waxu ko ci ay caaxaan. Mais li wóor ba wóor mooy bu dee Maroc suñu cousin la, bu dee Maroc am nañu relation yenn yi at moom, mais au moins président bu mu rëy na def demande grâce présidentielle wala grâce royale.
Sénégalais yooyee ñu jàpp ca Maroc, ñuy ñaan ndox mu sedd am ci, waaye safaan bu ci amee 3 weeri kaso jàpp 2 at mën na leen ca fekk ak alamaanub 1200 jàpp 10 000 dirham, mu di xaalisub Maroc. Loolee ki ko wax di ab juriste consultant El Amad Thiam, nekk itam président Justice sans frontières. Ñu teewlu ko Amadou Sabar Ba.
Doomu Sénégal yi fa nekk nag, hooligan boo ko déggee mooy genre bande de malfaiteurs la ñu nekk wala bande de voyous, de violence. Ci foofu la bokk infraction, mais hooliganisme du infraction en tant que tel. Waaye nag c'est comme si nga ne ñi ay manifestation ñoo def affaire banditisme wala ñoo def affaire vandalisme, dañoo vandaliser dëkk bi yooyu noonu. Maintenant boo xoolee ci loi Maroc ak ci loi sénégalais, amul benn disposition pénale boo xam ne dafa prévoir li ñu ooyee hooliganisme du infraction. Waaye nag am na yenn xeetu banditisme wala yenn xeetu yi ñu ooyee ay yàq-yàq wala ay ñaawteef wala ay violence, su amee mun lañ ko dugal foofu. Boo demee ci code pénal marocain, amul benn disposition bu code pénal Maroc bi wax ne hooliganisme dañ ko réprimer en code pénal. En 2009, y a une loi 2009 06 boo xam ne dafa ñëw compléter la loi marocaine bi wax ne bu nekkee dafa am benn attaque directe violente boo xam ne dañ ko def ci anam yoo xam ne ci match de football la wala ci wàllu manifestation aussi sportive, yoonu Maroc mun na la daan bu ko dalee ci 3 weer jëm ba 2 at selon la gravité, pare alamaan la, alamaan boo xam ne mën na jógee ci 1200 dinars jëm ba 10 000 dinars. Loolu la loi boo wax boo demee ci code pénal ci article bi ñuy wax 308-2.
Maanaam ay peines yu lourde la.
Waaw, ay peines la mën a jóge, waaw, waaw, wax dëgg yàlla, 3 mois, entre 3 ba 2 ans la ñu wax. Voilà, léegi nag ci fourchette boobu ci waru ko génn, warul yées 3 mois, warul aussi dépasser 2 ans. 1200 dinars nag ak 10 000 dinars, xaw ma ñaata lañ koy weccoo ko ci xaalis Sénégal, mais loolu mooy amende bi lay amende.
Ñu wax ci njëgul paasu tata aftu yi nga xam si nag ñoom ñi ci boppam ñoo waxoon fii ci suñuy antenne ne wàññ dañ koy wàññi ndax wàññi nañ carburant bi, waaye loolee ndeke ci ay wax képp la yam. Ba tey paas bi ma nga fa mu nekkoon ba tey. Naam ne nag ñoom leeral nañ li tax mbir mi taggatémbe, waaye ñi nga xam ni ñoo di waa mouvement aftu yokk bi dafa doy, nee nañ dinañ ci lëkkaloo ak yeneen di organisation yu fare ci société civile bi ngir wàcc ci mbedd yi naqarlu ngir ñu daal di wàññi bile paas. Oumar Mbow.
Bi ñu wàññee njëgu carburant bi ba léegi, AFTU dafa lànk bañ ne kon du wàññi njëgu transport bi. Mouvement bi di wuyoo ci turu AFTU yokk bi dafa doy ne comprendre ci dara. Ñi fare ci bile kuréel nag génne woon nañ sax ab slogan woowee ko "AFTU delloo ma sama 10 dërëm". Sidi Gaye ak ñi mu àndal mer ba futu jëmale ko ci responsable yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci kuréel bu AFTU, ne dinañu génn ci mbedd Ndakaaru yi ci lu yàggul ngir rek laaj ñu wàññi njëgu transport bi.
Ci jour yi di ñëw dinañ yëngu-yëngal Parce que ainsi ma wax yow, ñu ngi regroupé les syndicalistes, les mouvements de la société civile ñëpp, ñu ngi taxaw partout, ñu ngi taxaw di organiser wu pour waajal marché populaire bu mag, parce que ainsi ñu ngi waxtaan ak la société civile, les mouvements citoyens, ñu ngi waxtaan ak FRAPP pour ñu ñëpp ñu taxaw taxawaay citoyen, taxawaay société civile pour xeexal ñi nga xamante ne tey dañ leen di jaay doole, mooy aftu yokk bii ñu yokku te tegu ko fenn.
Ci buñ ko jotee téléphone, premier vice président bu AFTU nag ne du ci ñoom waaye ci nguuru Sénégal. Ndongo Fall dem ba xam le ne sax jamono ji am nañu ay toogaan yu bari yu ñu def ak autorité compétente yi, waaye dafa mel ni ñoom autorité état yi ñoo bloqué mbir mi.
Tey itam li nga xam ne wàññi nañu carburant bi, ñoo ngi ci doon wax ak CETUD ak seen ministre de tutelle ak ministre des finances, parce que ñooñu ñoo yor autorité mën a yokk war yi wàññi kër. Def nañ ci ay réunion ba jubóo ci ak ñoom. Léegi c'est ça, ñoom ñoo def pour valider. Heure bu ñu ko validé, bis bu ñu ne bis bi lii ngeen ko war a doxale, bu boobaa ñu doxale ko. Mais nun amuñu droit yokk, amuñu droit wàññi.
Ndax nekkul lu woroo, parce que yéen prix bi bu yégee rek da ngeen di yokk, bu wàññee tamit ngeen ne da ngeen di xaar état bi, nu mu fa demee noonu?
Loolu de mooy li ne moom. Bu ñu xoolee ñoo ñuy wax ne ils sont de bonne foi, xool nañu ne ba ñu yokkee gasoil bi def ko 100 francs, xëy teg ko ci nun, ndaw nañ ko ay moment yu yàgg. Autorité bi doon muy woonu toog waxtaan ak moom ak le directeur du CETUD temps booba Mansour Faye moo fi nekk ak Thierno Birahim Aw. Tey bi nga xam ne wàññi nañ ko tam, amuñu droit wàññi ko te du autorité bi moo jox ndigal ñu ne lii ngeen di jaayee tarif bi. Autorité bi rek la ñu déglu.
Sidi Gaye daal dina xamle ne itam ñoom mouvement AFTU yokk bi dafa doy mi nga xamante ni moom moo ko jiite nag, daal dinañu bind jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport, ki ñu dénk finance ak budget ak it ki ñu dénk biir réew mi, waaye ba léegi yile ministre tontu wuñ leen.
Jaajëf Oumar Mbow. Démb ci conseil des ministres, njiitu réew mi joxe ndigal ci lu jëm ci gare bu Sébikotane ci tronçon Diamniadio AIBD, mu di aéroport international Blaise Diagne, ngir nag ñu daal di koy gën a ñoŋal. Loolu nekk loo xam ne si maire commune bu Sébikotane.
Boo xam ne carrefour la, ndaxte yoon yi dugg Dakar yëpp, muy autoroute bi wala route nationale bi wala terre bi, fii la ñuy daje. Nekk tamit commune la boo xam ne vraiment mu ngi màgg bés bu nekk. Donc loolu moo taxoon ñun ñëpp ñu takku wax ne Sébi il faut que mu am gaar. Kon président bu joxee tegtal, joxe ndigal ci loolu, ñun dañ ciy sant Yàlla, gërëm ko ci bu baax, wax ne loolu mu wax de dina andi dal ci dëkk bi, ndaxte revendication gare bi demoon na ba andi tension bu mag fii ci Sébikotane. Kon vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di gërëm président de la République, di am yaakaar tamit ne travaux yooyu nga xam ne moo jëm ci tabax gaar bi dina tàmbali ci lu yàggul. May fàttali ne démb rek def naa benn ndaje ak directeur général APIX Bakary Sega Bathily, ndaje boo xam ne Guy Marius Sagna di député bokkoon na si, et lu demoon ci mbirum terre bi, et que ci ndaje boobu directeur APIX wax na ni daal que bu fekkee ne dem nañu bay démarrer exploitation tronçon Diamniadio AIBD et que gaaru teeru Sébikotane pareegul sax, danañ fexe ba yeggali passerelle bi ak quai bi, parvis bi, pour que terre bi di mën di taxaw Sébikotane, di mën a yëpp ak di mën a wàccee passagers yi nga xam ne dañuy dëkk fii ci Sébikotane.
Leneen loo xam si itam démb njiitu réew mi wax na ko ca conseil des ministres moo di joxe ndigal ay ministre am ñu jublu ci wàccaay yi fàttaliku génn àdduna ak professeur Cheikh Anta Diop, 7 fan ci weeru février bi lay doon. Mu wax leen nag lu jëm ci gox ba mu fekk baax te ñu denc ko fa mu di caytu, ñu xool nu ñu ko gën a bàyyee xel, waaye itam liggéey ci ak njaboot gi. Mouvement Carrefour Citoyen nga xam ni boobule boor la nekke ëmbaale caytu, ne nag loole li koy gën a ñoŋal bokk na ci tali ya fa jëm ñu daal di koy gën a defar. Massaer Ndiaye mi coordonnateur bi la ñuy teewloog RFM.
Jëmm ju mel ni Cheikh Anta Diop, dimension bi nga xamante ni Yàlla may na ko, borom xam-xam bi nga xamante ni doon na ko, ak taxawaay bi nga xamante ni am na ci Sénégal, bu dee gouvernement bi dafa xalaat vulgariser la vie et l'œuvre de Cheikh Anta Diop, loolu du ñu mën lu dul rafetlu ko en tant que mouvement boo xamante ni ñu ngi exercer ci arrondissement bi nga xamante ni fa la Cheikh Anta Diop nekk. À cet égard nag, bon, désenclaver Ceytu wala vulgariser la vie et l'œuvre de Cheikh Anta Diop, bu ñu koy wax rek, gëm naa ni war naa mën a nekk lu yomb. Bu ma nee war naa mën a nekk lu yomb rek, mooy 15 kilomètres rek la ñu war a bitumer diggante Baba Garage ak Kër Ngann, ak tuuti loo xamante ni daanaka day tolloo ci 3 wala 4 kilomètres bu dee mat na ko diggante Dinguiraye ak Ceytu, nga xamante ni accès bi moom day am ci dëkk boobu nga xamante ni fa la Cheikh Anta Diop tëdd, muy Ceytu. Moo tax ñu doon rafetlu vraiment xalaat bi, doon soññ état du Sénégal ci loolu, lu mu ci gën a mën a taxaw mu taxaw ci.
Ndaxte Cheikh Anta mérito na lu mel noonu. Et c'est une très bonne occasion pour le Carrefour citoyen pour ñu mën a soññ état du Sénégal pour mën a def ay démarches yoo xamante ni tamit dinañu permettre à ce que bu ñu mënee toog waxtaan ak ñoom ci désenclavement boobu ñooñu ko bëggee, ñu def ci ay propositions. Dañu jàpp ni diggante Kër Gànna Baba Garage 15 kilomètres la, nañu ko defar, nga xamante ni boo jugee ci capitale bu Sénégal bi di nga wàcc Touba Toul, jaar Baba Garage, dem ba Ceytu, te ci tali bu ñuul ngay dem. Loolu désenclavement la.
Yoonu gaaw la itam ngir dem Daarul Moxti. Màggal gi démb la woon foofe, tey ji la ñu daal di amal cérémonie officielle ba. Xalif Serigne Khalid Mbacké daal di nag sàkkuwaat ci waa dëkk ba ñu gën a wekk dëkk ba, ndax nag gis ni mooy ñaareelu capital bu yoonu Murit. Rafetlu nan itam taxawaay bi ci nguur gi am. Nafissatou Ndiaye.
Dogal gi jib na, màggalu Daaru Muxti dugal nañ ko ci calendrier républicain bu Sénégal. Lu nu mel nag mu ngi tukkee ci nguur gi, waaye xabaar bi maître Mouhamadou Bamba Cissé di jëwriñ ji nu denk biir réew mi moo ko joxe.
Lii dañ ko sasoon bu yàgg ci fan yi, parce que Daaru dafa am une dimension boo xam ne ci république état da ko bëgg a honoré, mu mérité ko nag ndax liggéey bi fi mag ñi liggéey. Loolu moo tax pour la première fois ñu jox ma ndigal de ministre de l'Intérieur na dem présider cérémonie officielle bu màggalu Daaru Muxti. Dama koy wax di ko bamtu, à partir d'aujourd'hui le màggal de Daaru est inscrit dans le calendrier républicain.
Lu ñu mel nag neex loolu ci xolu taalibe murid yi. Sëriñ Bass Abdou Khoudous Mbacké di porte-parole bu xalif bi ci noonu daal dina insister bu baax a baax ngir askan bi sàmmonteeg li nga xam ni moom la maam Thierno Ibra Fati sàkku woon ci dëkkam bile.
Li nga xam ne ni la ministre bi daaneele ay kàddoom, mu nekk loo xam ne day lu am solo, ndax it nag Serigne Touba dafa waxoon borom Daarul Mooti ne ko boo sañcee dëkk bi di Daarul Mooti, lépp lu xew Touba yëngu bi dana fi agsi. Fi Serigne Touba du fanaan àllu mukk. Nañu jox warma ji dëkk bi, parce que warma gi ëpp na ci ay wet yu baree baree bari. Serigne bi wax na ci, waxati ci.
Màggaluk Daarul Muxti ñu amale ko ren ji comme ni mu daan demee. Ci noonu waxtaan yi ñu ngi ko jagleeloon njàngaleem Serigne Touba ak maam Thierno Birahim. Nafissatou Ndiaye, Daarul Muxti, rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale kook làmb ji.
Làmb ji, ñi yëngu kon ci làmb ji taxaw temm ngir ne dinañu ut kon saafara ci violence bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci arène bi, waaye tamit kon ci bés yi su amee combat ak kon agression yi nga xamante ni léeg day am ci yenn quartier yi ci Ndakaaru. Ñu yëkkati kàddu yooyu le kon ci am ndaje bu ñu doon am ak gouverneur bu Ndakaaru. Moom nee na kon suñu jëlul ay mesure ngir kon fexe kon ba jàmm mën a am su làmb amee, dàqul kon daal di arrêté saison bi. Ñu déglu ci Abdourahmane Diallo.
Ay kaddu yu dëgër la gouverneur bi daal di yëkkati, Ousmane Kane, di ñaax ñu yëngu ci wàllum bëre bi ñu daal di jël seeni responsabilité ba dàqal li nga xam ne moom mooy coow li ak fitna yi.
Commandant moo ko wax bi muy wax promoteur du ñun, mais lu koy indi mooy lamb bi. Lamb bi kan moo ko tëgg? Ñun. Loo tax man nous sommes tous responsables. Donc solution bi su ñun la mën a génne pour ñu réprimer yomb na trop. Li commissaire wax, je le félicite et je l'encourage. Su nee day jeex, day jeex par force, si nii wala si nële. Dañoo bëgg nag mu demee si nii que mu demee si nële, te si nii mooy prévention, mooy lii toog waxtaane. Comme nee nan réeroo amul ñàkk waxtaana, dañ ko waxtaane, trouver ay solution, parce que lu mënta wee dañ koy dagg. Ils ne prendront jamais le dessus sur nous. Mënta nekk. Sénégal vivre na lu gën a metti ni administration bi dafa taxaw na cocc. Violence bi day dakk si nii wala si nële.
Di ab avertissement bu mujj, ndax gouverneur bi moom saison bi sax la bëggoon a aj. Li ni mel a tax njiitu fédération sénégalaise bu ëmb làmb ji di ñaax ñépp daal di dugal seeni loxo ci xeex fitna yi ak coow yi. Bira Sène.
Tous les ténors, tous les lutteurs, ku nekk boo mënula ñëw réunion, nga posté seen vidéo, seen audio, wax ak mbooloo bi, wax ak askan bi, wax ak population bi. Comme c'est des porteurs de voix, ku nekk fa nga toll nga wax, parce que làmb ji bu ñu ko tëjee du Bira Sène mooy perte, mais sama jarbaat bi bëree wala suma doom ji bëree, bu ñu tëjee dootul am lu mu jox baayam yóbbu këram. Loolu lay bañ, moo tax ma bëgg ñu waxtaanee ko. Dañoo taxaw ci sensibiliser, informer nit ñi, mais aussi mobiliser wu pour que loolu jóge fi.
Ñu yëngu ci wàllum bëre bi fas yéene daje waxtaan ngir xool ay solution yi nga xam ne moom la ñuy jël ngir lu jëm ci wàllum violence ak li ni mel mu dàq ci sport bi nga xam ne suñu moomeelu réew la.
Abdourahmane Diallo, ginnaaw lamb ji, football bi ak Ligue 1 bu Sénégal. Souleymane Diallo la ñu kon tabu mu nekk entraîneur bi gën a ràññeeku ci weeru décembre, di mois boo xam ni équipe bi di Jaraaf bu Ndakaaru wane na boppam bu baax, tegle ñeenti ndam, daañ daan Tëngëj FC, Guédiawaye Football Club, US Gorée ak Linguère bu Saint-Louis. Souleymane Diallo ne kontaan na ci te lii da koy gën a ñaax ci match bi nekk ci kanamam di classico digganteem ak Casa Sports dimanche bi ñu jëm. Ñu déglu coach Souleymane Diallo ak Moustapha Fall.
Donc sentiment de satisfaction, di si gërëm joueurs yi, parce que boo xoolee performance entraîneur lu si bëri si joueurs yi la dépendre. Donc je pense que aujourd'hui damay remercier d'abord les joueurs, remercier tout le public du Jaraaf, aussi les administratifs. Donc c'est un trophée boo xam ne ñi ñëpp ñoo ko bokk et je pense que aujourd'hui ça nous servira d'adrénaline pour pouvoir aborder le match contre le Casa. Daf ñuy servir d'adrénaline, daf ñuy servir de source de motivation pour ñu mën a aborder match bi correctement contre le Casa. Même ñu tete ce trophée là, match la boo xam ne match bu ama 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 solo. Donc dinañ def tout pour que vraiment trophée bi mu mën a impacter effectivement sur résultat match boobu.
Souleymane Diallo kon meilleur coach bu kon Ligue 1 ci weeru décembre. Moom milieu de terrain foofu la ci Jaraaf di Alfousseyni Diamba, moom la ñu jàpp ni tamit mooy joueur bi gën a ràññeeku ci weeru décembre. Ñu daal di jot ñoom ñaar seen trophée ci seen entraînement bi ñu doon amal tey. Jàppale ni 14e journée Ligue 1 samedi lay door. US Gorée nekk ci ñaareel place bi mooy dalal Walidaat bu Thiès.
Coupe bi ba tey ñi ngi wéy di ko wan askan wi.
Ginnaaw institution yi ak sponsor yi, dañoo yóbbu coupe bi ñoom fédération fale ca maison d'arrêt de Rebeuss ngeen won ko kon ñi fa denc. Loolu nag doon geste bu Fédération sénégalaise bu football. Administration pénitentiaire ñi ko jiite kon ñoom rafet lu baax baax geste boobule. Président Abdoulaye Fall moom it ak équipe am dem nañu ci kër kii di Saër Seck, nekk kon président fondateur bu institut Jàmbaar. Mu doon lu yàgg boo yàgg kon kenn gisu ko pratiquement ci espace public bi. Ba tey kon dem présenté ko lii di trophée boobule. Tournée nationale présentation trophée bi dinañ ko amal diggante 7 ba le 14 février. Bokk na ci joueurs yi gagné Coupe d'Afrique des Nations boobule, Cheikh Tidiane Sabaly. Moom léegi leer na day jógee FC Metz dem ci Vancouver ci MLS, di ligue football bu Amérique du Nord, di ligue bu soccer. Ndax foofu la suñu waxee football américain, beneen xeetu football la bu wutee kon ak football bi ñu xam. Jàppale ni attaquant bi am 26 ans foofu la ca Canada. Bi mu fa demee, li tax kon waa Metz bàyyi ko, club bi dafa joxe lu ëpp 600 million ci franc CFA. Cheikh Tidiane Sabaly moom ñu fàttali ni dem na ca Metz ci atum 2018, bàyyi ko ca Génération Foot di club bi ko formé. Ca Arabie Saoudite ñu ngi doon door tey 21e journée Saudi Pro League. Al Hilal, Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire ci défense bi, moo daan daan yu métti Al Okhdood 6-0. Karim Benzema doomu France bi dugal ñetti but, nekkoon matcham bu njëkk sax ak équipe bi nekk leader, ëppale ñetti poñ Al Ahli bu Edouard Mendy. Ñoom it tey moom nekkoon na titulaire, ñoo daan équipe bi di Al Azm 2-0. Al Nasser bu Sadio Mané moom mun na kon jëlaat ñaareelu place bi su fekkee ne suba ci ajuma ji am na ndam ci kaw Al Ittihad bu N'Golo Kanté. Match bi kon suba la bu 17h30 jotee lay doon. Sëñ Saliou Seck, Sadio Mané bi mu jógee ci CAN bi ba léegi ràññeeku na lool ci kon Al Nasr, di dugal but, di jël ay trophée homme du match.
Sadio Mané jàmbaar la. Jaajëf, jaajëf Youssouf Bodian.
Jaa ngeen jëf. Service yi nga xamante ni ñoom ñooy defar carte d'identité nationale, jamono ji dañ ko dàkkal. Li nu mel nag, ki ko xamle mooy directeur automatisation bu fichier, ginnaaw bi nga xamante ni système bu daf dafa am ay jafe-jafe. Ci ab communiqué bi nga xamante ni Dakar Actu, Sene News, Bour News dal dinañ ko jëlaat nag, moo ngi xamle ne administration bi jamono ji dafa ubbi ab enquête ngir xool li waral loole. MAB moo amaat fale ca Africa Gold. Orpaillage clandestin, maanaam ñi nga xamante ni dañuy ut or la suuf si mab seen kaw ba kenn faatu ci, di xamle surtout groupe Futurs Médias bi. Moo ni de jamono ji daanaka lim ñi faatu ci loole ñoo ngi gën di takku. IGFM di xamle ne ñoom ñi nga xamante ni dañuy wër or, gis seeni morom di faatu sax taxul ñu bàyyi bile bërëb. Ñëw Starlink fii ci Sénégal, directeur général bu ARTP mooy daal di yëglu ca Seneweb. Starlink ñëw fii ci Sénégal, ñu bari di ko tàccu, ñeneen ñi di wone seeni njaqare. Tax nag Daayiru Thiam di xamle ne moom njiitu Autorité de régulation des télécommunications et des postes, nekkoon Starlink bu fekkente ne dafa ñëw Sénégal, dafa fekk dañ cee waxtaan lu bari, te it ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ngir mu ñëw ak it toogaanu fii anam bi gën. Mu ne nag jamono ji jëwriñ bu ñu dénk wàllum communication ak télécommunication ak numérique moom moo ci war a yëngu bu baax a baax. Tax mu ne moom da ci tey ba moom jëwriñ boobee génn di Aliou Sall expliqué ñi ci lu jëm ci loole. Waaye nag moom Dahirou Thiam di xamle ba léegi ci lu jëm ci ARTP moom na xelu sénégalais yi dal. Gouverneur bu Ndakaaru moom mooy rek daal di artu ki nga xamante ni te it teg place am Siteu. Li nu mel ñu mun ko jàng ci xët bu njëkk igfm.sn, ndaxte bëreekat bi di Siteu dafa génn kon di ŋàññ dogal bi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko ci kon sanctionné ay lutteurs, ndaxte nag gis nañ ne bu combat amee day am ay violence, ay simol, sàcc bu metti. Moom Ousmane Kane di gouverneur bi nag mu ne Siteu warul wax loolee, ndaxte gis na ni kenn warul nekk fii doole la violence. Ca bitim réew, ca Nigéria rawatina, ginnaaw bu ñu fàttee 172 nit, njiitu réew bu Nigéria di Bola Tinubu moom moo rek daal di jëbal armée bi yëpp ñu dem toogaani fale ca ville bu ñu woowee Kaymo. Li nu mel mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk ak su Cameroun. Tàggat yaram, football, ginnaaw bu mu amalee matcham bu njëkk ak Al Hilal, français bi di Karim Benzema dugal kon ñetti but ci matcham bu njëkk. Li nu mel mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk canalplus.fr, beinsport.fr, RMC ak it di sport bu Sénégal. Tournée ba fii la yam, di leen jaajëfal.